Ayca, jërëjëf. Ñu wéyal ak Maymuna ak waxtaan wi mu ubbi woon fi pàcc bu yaa jëmale ko ci sëy yi tas, mu waxtaane woon ko rawatina fii ci Sénégal. Tey nag gëstu bi, defe naa ne Maymuna yaa ngi ko jëmale ci diine, lan la ci wax, waaye tamit góor ñi tamit yëkkati nañ seen kàddu ci gëstu boobule. Dañuy xuus tuuti ci élément bi, ànd ceeg Maymuna Njaay ak Amadou Ba.
Borom kër yu seen gis-gis wute lool ci sëy yu bari yi nga xam ni dafay tas jamono jii.
Man de, wax dëgg Yàlla, man suma jabar dinaa ko bëgg, wan ko mbëggal bu doy, comme ça duñ mën a am problème suma digganteeg moom. Dinaa ko respecté daal. Je ferai le maximum pour lu mu bëgg mbaa lu mu soxla dinañ ci dem. Ma fidèle aussi, que je sois fidèle. Dafay yàq lu bëri wallaay, infidélité, parce que da ngay am ku góor ku am ñaari jabar mbaa benn ba pare di soxla leneen, c'est injuste.
Mag ñee yaratul moo tax. C'est que mag ñi bu ñu yaratul na sëy, nit ñi dañuy obligé sëy di tas. Te mag ñi léegi, dama Yàlla jégal, lu Yàlla xam doy na, dañ jiital alal en même temps, moo tax sëy léegi di tas. Waxuñu.
Dog-dog dafa am ci élément boobule, waaye comme ni ñuy wax rek, tungu ne du teew ñuy nataal. May mun a xëy na boo ñu mënee indil gën a yaatal, ndax élément bi am na ay jafe-jafe ci wàllu dégtal gi, ñu xool rek lan moo ci nekk, la quintessence en fait, autrement dit.
Asu, comme ni nga ko waxee, divorce boo ko laalee rek day nekk pàcc bu yaa. Bi ñu fi mujjee, ñu ngi doon wax ci wàllu gëstukat yi, sociologue yi, juriste yi tamit, lan la procédure yi wax. Tey nag dafa doon laaj ñu xool diine l'islam lan lañ ci wax. Lan lañ wax ci procédure yi bu ñu demee ba foofu, médiation bi, maanaam rôle imam yi ak ñi nga xam ni ay religieux lañ, seen pàcc ak seen rôle ci biir divorce boobu, ñoom seen taxawaay.
Ay borom.
Looloo waraloon élément bi. Ñu taxaw seetlu ko, dem gisanteeg imam ak góor ñi nga xam ni boobu ba léegi joxaguñ leen woon kàddu gi. Soxna yi ñoo doon def témoignage di wax niñ ko dundee. Jafe woon nañu wax ndax comme nee nañ dañoo sikk, mais bi la yoon indi nañ leen Li ñu wax rek mooy jigéen ñi peut-être changement dafa am ci yarin bi wala muñatuñu.
Góor ñoom lan la ñu wax?
Ñeneen ñi naan non, infidélité. Am na koo xam ne dem na ba reconnaître ne góor ñi dañoo infidèle te duñu wax dëgg. Ñaa nga wax dëgg gi itam Waaw, ci ñiñ ko war a wax day am lu mu indi ñagas ñagas ah.
ci ñiñ ko war a wax.
Góor wax loolu.
Góor a wax loolu, moom nee na gis na ni def na seetlu boobu comme ñëpp. Am na keneen koo xam ne tamit nee na moom jigéen ñi la, jigéen ñi ñoo xaw a sikk, liñ daan muñ bu njëkkoon léegi duñ ko muñati. Imaam bi aussi àdduna ci procédure yi nga xam ni dinañ ci gën a xuus.
Ayca, bismillah, sama gars yi, yéen dafa mel ne da ngeen a mujjee muuma de.
Déet, boobu ñëwee rek ñëwee congu góor ñi ne am na góor gu ne góor ñi dañoo infidèle moom. Chérif ak Cheikh Tidiane toog. Loolu dafay xaw a doy waar.
Sëriñ bi toog, gurba bi toog.
Waaw.
Waaw.
Ci Infos Matin. Déet, question bi kay loolu mooy est-ce que bon loolu war na tax say tas tamit, ay yenn ci xeetu question la quoi, mais bon, ku nekk ak ni mu ko gisee. Ñun sëriñ yi am nañ ci sunu xalaat. Xam naa ni ku ma gis, ku ma laaj en privé daa la ko expliquer. Waaw, mais may dañuy dem ci question bu njëkk bi, wax ab jigéen naka la mën a maanaam dakkale contrat de mariage am suñ ko wekkee ci diine.
Contrat de mariage nga wax jaaw, contrat nag ñaari nit ñoo koy sekk, ñaari way dencante yi, ku góor ki ak ku jigéen ki. Léegi bu ñu bëri rek li ñu gis rek mooy ku góor ki moom mooy maye baat, demal sa kër wala fase naa la, nga daal di dem. Mais nag ku jigéen ki aussi mën na daal di dakkal mariage bi, maanaam désengagé wu. Ñu gën ko xam ci summeeku ci wolof. Ñu ngi wax summeeku parce que dañuy jël can ba nga xam ni moom lañ joxoon, lañ la joxoon wargal ga, ñu jël ko daal la koy joxaat ci kaw ñu dem am loo xam ne seetlu nañ ko ku jigéen ki ba mënatu koo muñ. Loolu diine lislaam may na la nga summeeku comme niñ koy wax, génnaat ci sëy ba.
Ba tey ci can bi moom bëggoon naa xam njëg bi, ndax am na werante ci nit ñi ne can gi mooy la nga ko joxoon lépp la lay delloo, wala can gi ñu tudd rek nga xam te ni bëriwul dara dara dara. Waaye ci yan condition la mën a defee loolu li ni mel, maanaam mën a ñaan baat?
Mën na ñaan baat boobu, Modou Fall, am na ay conditions parce que doo ñëw rek nga ne ah, li nga ma joxoon dama la koy delloowaat, ku ne dem. Mais da ngay toog nga wax ay raison, maanaam mën nga ñëw nga ne ah, sama borom kër kat dama dem ba xool ni Borom ñaari tur yi la, maanaam ci gàttal benn exemple. Boo demee loolu raison boo xam ne la bu valable la, l'islam du nangu loolu. Bu ko defee nga dem wala nga ñëw xalaat ni moom mënatu la dëkkoo bi, maanaam mënatu koo doxal comme niñ ko santaane. Bu ko defee boobu tamit beneen raison la, nga ñëw nga ne da ngaa summeeku, maanaam désengagé wu ci lien boobu.
Maanaam ñoom ci ponk yi ñu ko tënk, est-ce que du ñeent wala juróom? Dëkkoo, dëkkal la. Defe naa ne am na ab lim boo xam ne ci lañ ko
Ah waaw, loolu la wax da nga koy
Dëkkoo dëkku ñett la.
tënk.
da nga koy dundal,
Waaw.
Ñett la, danga koy dundal, dëkkal ko, dëkkoo ko.
dëkkal ko, dëkkoo, faj ko, woddu.
Dëkkoo ñett la.
Waaw, dëkkoo, dundal,
Danga koy dundal, dëkkoo ko, dëkkal ko.
waaw, ak tamit col geeg yor
Non, juróomi ponk la,
Waaw, col gi ci
geeg, waaw,
juróom la.
col gi
ñeent la wala juróom daal.
Da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, dundal ko, woddu ko, bu feebaree nga faj.
Imam Modou.
bu feebaree nga faj, yooyu yëpp ci dëkkal bi la bokk, parce que da nga koy prise en charge bi la quoi. Boo ko indee ba sa kër foog nga dëkkal ko, parce que ci kër la jóge.
Waaw, mooy woddul.
Non, mais société bi tamit dafa dem ba yooyu yëpp tamit dafa mel ni dafa désintégré wu, parce que léegi am na soxna yoo xam ne sax ñoom ñooy yor seen kër yi.
Non, léegi ñoom ñoo yor kër yi.
Ñoom ñooy yor kër yi, yor seen soxna, tout ça.
Maanaam mënal naa sama bopp bi naan peut-être mënal naa sama bopp bi, damay demal sama bopp. Gis nga ñoo xam ne sax dañ naan soxlawuma dara, man ci buum rek laa bëgg a nekk. Yooyu yëpp émancipation bi lay firndeel.
Et puis sax mën nga nekk ak góor, ngeen di sëy, ngeen dem ba ca biir, yow nga am gàllankoor ci sa liggéey, mënatoo dem. Moom waaw, moom fekk moom ma nga ca.
Doole yamul.
Te du dem loo xanaa kay su ngeen ñëwee ci cas boobu nga xamee ni moom mënatu la yor te fekk yow mën nga yor kër gi. Dinaa du dem yoonam, dina fa toog jéem a.
Gore dëgg de. Mais da ngay ñaan yàlla, da ngay ñaan yàlla daje, da ngay ñaan yàlla daje ak soxna su gore, soxna su gore.
Loolu ci kaw ni kaw nga dajee koo xam ne dina ko mën a toog. Moo tax ci lislaam ñu lay wax booy takk na nga takk ko am diine, koo xam ne tamit dina xam lan mooy wareefam ci biir sëy. Bu ko defee yenn condition yooyu nga lim bu leen dabee ci biir sëy, parce que du tout le temps lay neex, nga mën a toog daal di koy muñal.
Mais conditions yooyu, c'est selon les circonstances en fait, ci anam gi mu amee. C'est pas parce que ne nit ki daf la mu doon yor, xëy yoratu la, que ne da ngay dem forcément systématiquement, mais xëy na ñàkk a yor bi dafa am leneen loo xam ne dafa nekk ci suuf, da koo lal.
Léeg-léeg waaw, léeg-léeg da koy lal, ndax dañ ne comme du lépp lañ mën a wax. Ku nekk da ngay xool rek loo kii sa morom. Waaw, nga ne nii la mënatuma yore, wala dafay def lu ko neex, du wax dëgg wala yu mel noonu, mais la ca biir ñaar ñi ñoo koy gën a maîtriser le plus souvent.
Incompatibilité d'humeur.
Waaw, mais am na tamit beneen wàll boo xamante tamit dañ koy faral di gis ci société bi, muy nekk ci buum di sëy, sa jëkkër takk ñaareel, nga ñëw bëgg a dem. Boobaa yow tamit est-ce que mën nga dagg, mën nga arrêter sa maanaam contrat bi, mën nga ko dakkal te fekk ni parce que dañ la takkal ñaareel rek nga bëgg a dem, parce que dañ koy faral di gis di ko dégg lu bari.
Loolu gis nga sëy yu tas yi, peut-être li ko indi loolu bokk na ci raison yi. Sa jëkkër dafa takk beneen soxna, nga mënoo toogoo muñ nga dem. Moo ne de ñeenti jabar ngeen kii woon ci contrat bi nga dem. Mais loolu noonu du raison nga ne ah dafa takk beneen jabar damay dem. Bu ci kaw yow yaa signé polygamie, peut-être da nga war a toog muñ ko, mais boo xalaatee ni mënatoo dem moom, xam naa foofu moom yow yaay rompre sa contrat boobu yow ci kaw ay seede.
Ah non, xam nga may foofu, xam nga foofu ñaari paramètre day dugg. Xam nga signature bi kii la, nan lañ koy waxeeti?
C'est pour la forme.
Non,
Acte la, acte administratif.
signature bi c'est administratif par rapport ak diine l'islam bi lam lay may. Loolu tamit leneen la ci suñ ko jàppee si diine, est-ce que signature boobu tënk na la pour nga.
Loolu moom yow yaa yow loolu sa coobare bopp la, parce que loolu warul mën a tas ci yoon. Parce que yow polygamie nga signé, sa jëkkër am na beneen jabar, loolu warul nekk raison, parce que bu doon danga ne mënatumaa yore, xaama tas sëy, mais dafa takk beneen jabar, loolu ñun duñ ko def ci raison yi nga xam ne war na mën a tas sëy. Boo demee tamit yow da ngay dem ci sa coobare bopp, bu ko defee yow yaay ñàkk daal, comme ni ñuy wax.
Waaye góor tamit war naa mën a sàmm kàddoom de, barde say barde rek topp soxna si ne ko yow rek laay kii dum la ko ba mu kii, yooyu mooy indi léeg-léeg boo takkee ñaareel mu indi benn choc.
Xanaa soxna yi xaw a kii rek ñoom it ñu farlu dugal ko seen bopp, xam ne
Non, tout dépend ci nag, tout dépend ci ni nga ko yoree, tout dépend ci ni nga
Sóoraale ko.
sóoraale ko
Sóoraale ko waaye.
ko yoree, c'est juste ça.
ñu sóoraale.
Mais bu fekkee ni par exemple Yow da nga gëmloo may mun a ne ko sama giiru dund yow rek laa ci yem, gëmloo ko même bu fekkee ni j'ai signé la polygamie, acte administratif comme ni ko kii waxee, ndax valeur u parole dafa am solo. Dem ba mu yàgg mu jël âge ami doom, nga tànn leneen, trahison la. Moom la gone moom la soxna yi di kaas.
Trahison, mensonge, mais yow ci sa bopp, exemple boobu nga joxe, yow soxna si, buñ la waxee lool, neel waaw rek. Neel waaw, waaw, si yow laa yem, nga ne waaw, mais del sóoraale ni mën na laa dab.
Mais en droit, bokk na ci cause de nullité du mariage yi, le mensonge, la trahison.
Bokk nañ, mais yow mi sa jëmu bopp xam nga ni góor ñi yooyu la ñuy def.
Ah, te
Te dara topp leen ci malheureusement.
Ah, c'est ça de, parce que soo
Non, c'est-à-dire Non, déedéet, non, non, c'est-à-dire yow li la Yàlla may ñeent, mais nit ki kay jëw nga ko ne ko bu ma Yàlla may ma jël keneen.
Ah waaw. Mais même bu ko waxtaanee wul, yow tamit bu ko ndax duñ ko waxtaanee. Buy neex rek xam nga ni yow loolu kenn du ko wax.
Waaw, mu ngoog.
Dañ naan la yow la rek.
Neex googoo leen muur seen xel, ñu gëmloo ndaw si ne ko
Yow daal buñ na la waaw, neel waaw rek. Xam la nga xam.
Waaw, te puis surtout bi ak lépp looy def, da nga koy analyser ci société bi ngay dund. Xam ne que lii yëpp ay possibilité la, ay wax moom soo ci basé woo ni yaa ma waxoon lii, nga ñëw def lii, damay dem sama yoon. Non, je pense que suñ ko jàppee woon noonu.
Ouais. Finalement, mais xam nga kan la ñu déggagul? Sëriñ bu mag bi wala le grand bourba.
Du ci wax.
Mais grand bourba.
Du ci wax.
Grand bourba, da nga bàyyi jël ñaareel, yow dafa mel ne waxoo de.
Non, waxuñ boobu, parce que am na yoo xam ne moom boo koy dégg sax da ngay laal sa nopp ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal dégg, parce que li naan sëy moom ànd moom moo ci gën, parce que même bu dee ci comme ni nga ko waxee, l'islam tàqali ko moom mooy dernier recours.
Mooy li mu gën a sib.
Voilà.
Dañ ko daganal ba pare sib ko.
Voilà, di am danañ jéem a kilifa yeeg ku nekk jéem cee dugal loxoom wax ba pour tàqali ko bañ am, bu ne ba pexe amul xëy na la ñuy bàyyi tàqali ko daal di am. Beneen bi moom moo tax sax ma bëgg a laaj, bis bu demee ba soxna si décédé dem, fu mu war a jaar?
Bis bu soxna si bëggee dem, Chérif, parce que day am imam bi ma tasanteel, peut-être reportage bi moo jàppandewul. Mais
xëy na fii ak ci kanam dina jàpp ne ndax équipe baa ngi ciy jéem a def seen kéem kàttan.
Waaw, léegi imam bi moom mi ngi ñuy wax carrément ni parfois day am yoo xam ne intervention yoo xam ne da koy def, ku jigéen ki day ñëw carrément ne nañ ko may baat, mais ci kaw day am seede. Yoon bi mu war a jaar mooy du ñëw rek ñu ne la demal nga dem, wala yow nga désengagé wu comme cas bi ma wax ni léegi nga daal di kii dem. Day am ay seede, maanaam nga woo imam wala ñaar ñi nga xam ne ñoo la dugaloon ci sëy bi, kilifa yi, ñu daal di toog nga ne ah, moom lii la ma joxoon, maa ngi ko koy delloowaat. Le plus souvent nag ñu bëri boo ñëwee na lii nga ma joxoon dama la koy delloo, ñoom ñoo naan garaawul, may kii naa la ko, baal naa la ko. Lu ci bëri daal seetlu gi ñu def daal, néew na ñi nga xam ne danga leen di delloowaat ñu jël.
Ah, waaye nag jël bi, est-ce que tamit yoon la? Ndax xëy na tey ki lay delloo alal jooju nga di ko jël, am na foo xam ne naajal na la fa, taxawal na la fa, taxaw na la ci sa njaboot.
Bu ngeen amee njaboot.
Waaw.
Waaw, xëy na loolu
même bu ngeen amul njaboot sax, Chérif, am na coono boo xamante ni si daj na ko ci yow, nga nangu ko nga bañ ko.
Xëy na loolu lañ ci seet, moo tax le plus souvent daal ñu ëpp ci góor ñi bu ñu demee ba yegg foofu dañ naan la demal, garaawul, may naa la ko. Ci kaw ay seet, waaw, may ñàkk pexe. Am na ñoo xam ne aussi dañ ciy topp li ma imaam bi wax, dañ ciy topp pour ñu neenal sëy boobu, mais ku góor gi lu ci bëri day bañ, day bañ.
Comme tribunal.
Waaw, ñuy waaw dañ ciy dem wax wax wax, sensibiliser, wax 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 ba daal mayu ñàkk pexe lay doon daal.
Mais ci wàllu tam jigéen ñu bëri ngi souffrir ndaxte dañ leen góor ñi dañ leen di bañ a delloo seen baat, dañ koy ñaan jox ñu bañ, téye leen ay at yoo xamante ni duñ leen may baat, duñu mën a dem. Sëy boobu bu demee ba yegg foofu, ku góor ki bañ, mais ku jigéen ki fan la mën a jaar nga xamante ni lislaam na koy dog? Bu dee wàllu yoon xam nañ, mais ci diine fan lay mën a jaar nga xamante ni lislaam na koy dog, sëy ba jeex?
Looloo tax ñu naan la da nga war a am këyit booy dugg ci mariage, parce que bu fekkee amoo këyit, peut-être nga dugg ci mariage bi nga toll ba ci jafe-jafe yooyu, yow jàkka ja joxuñu la fa këyit, sëy bi kenn takku ko mairie yi, kenn takkeewu ko fenn, yow daal da nga dem noonu rek ñu ne takk nañ la, jox nañ la can et tout, jeex na. Bu fekkee ne nag yow am nga këyit yoo xam ne ñoom moom moo leen liyee, loolu la yoon xam. Bu dee ci lislaam tamit, boo demee ci jàkka ji dina am seede, dina am ñu teew ko góor gi, dina am ñu teew ko jigéen gi. Bu problème amee, la preuve ñoom ñooy dajalewaat waxtaan. Yooyu foog muy am ci sëy. Looloo tax ñu naan lien bu nekk dañ ko war a siiwal, maanaam fësal ko, ndax yu demee noonu mooy tax bu fekkee yooyu nag da yëpp da nga teggi yoon fa nga war a jaar, jaaroo fa. Yii bu amee da ngay ñëw di taaj nit ñi tout le temps, yéen a ngi defar.
Mais doguma la, mais ci yoon tey jii ku jigéen ki am na droit demander divorce, dugal procédure, yoon na koy topp ba keroog mu koy muy Wala muy génnee nu mu tuddati le truc, l'annulation du mariage, xaw ma fàtt naa. Mais ci l'islam par exemple, ku jigéen ki am Ab app, waaw, c'est-à-dire góor bi bu bañee, ban app la nga xam te ni imam bi am na sañ-sañu dog diggante bi wala wéjur ku jigéen ki dog diggante bi?
Est-ce que amul ab àpp? Defe naa am na ab àpp boo xamante ni si.
Parce que dafa bëri ay jigéen yoo xam ñu ngi toog di ñaan baat ay at te may ñu leen.
Li ma
Di xaar.
Li ma imaam bi daal jot a wax, loolu foofu laa leen mën a peut-être expliquer.
Waaw, après mu dem ci Pape Hann laajte ñu gën ko May mun a du imam.
Waaw. Foofu laa leen mën a expliquer. Ñoom parfois dañuy gis sëy yu mu demee noonu, day nekk ñaari benn yoon tas ñaari yoon ba ñetti yoon, mais tout le temps ñoom dañuy tas bi ñu ngi koy observer ba ci durée 3 mois. Idda bi bu jeexee, peut-être boo ñëw kiyaatee foog 3 mois yi mat ñu dellowaat la ci sëy bi. Boo ko defee ba trois fois, loolu moom foog baara sawje lañ koy waxee, foog loolu rek mooy am. Loolu la ma jot a expliquer, loolu ngeen koy waxee, mais bu dee ñee moom loolu lañ xam.
Baara yóbbu.
Baara yëgo moom xanaa da ngay wut keneen ku lay jàppale.
Ñee moom loolu lañ xam, mais daal pour conseil bi nga xam ne man bëgg naa ko joxe mooy sëy daal dafa war a am ay seede, dafa war a am ñu ko tënk, dafa war a am ay këyit pour ñi nga xam ne xam nañ seen wala.
Et puis foofu sax laay wax man, loolu rek dossier la. Kayit boobu ngay wax noonu, ñàkk certificat de mariage boobu, gàllankoor bu muy jural ay soxna dafa bari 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 te nit ñi xamuñ ko. Ça va même au-delà de
Bari na.
Même sa njaboot, même sa njaboot, même sa njaboot
diggante sëy ak sëy, même si
Conséquences yi.
bi juddoo.
njaboot gi, parce que yow mën nga dem ba am ay jafe-jafe, ay genre maanaam indemnisation kii, ay sa doom dara dal ko, prise en
Prise en charge.
Waaw.
charge ak yooyu. Di nga dem ba certificat de mariage ñàkk ko rek xañ la ko
C'est-à-dire bu amul këyit doo dem.
Xañ na lu bëri,
Defe naa ne may mun a
parce que war
xañ na lu bëri.
élément bi yomb na, mën nañu ko xool ndax
nañ ko xam.
Déglu.
Waaw, ñu xoolaat ko.
gën a yaatal gëstu bi nga xam ne def nga ko ci naka noonu, gën a mën a déglu kaddu yi nga xamante ni si imaam yëkkati na ko, waaye tamit ka doon song ñëw Modou Fall, Modou Fall dina mën a xam ku mu ay ca bismillah.
Ay borom kër yu seen gis-gis wute lool ci sëy yu bari yi nga xam ni dafay tas jamono jii.
Man de wax dëgg yàlla, man suma jabar dinaa ko bëgg, won ko mbëggeel bu doy, comme ça duñ mën a am problème suma digganteeg moom. Dinaa ko respecté daal. Je ferai le maximum pour lu mu bëgg mbaa lu mu soxla dinañ ci dem. Ma fidèle aussi, que je sois fidèle. Dafay yàq lu bëri wallaay infidélité, parce que da ngay am ku góor ku am ñaari jabar ba benn ba pare di soxla leneen, c'est injuste.
Mag ñee yaratul moo tax. C'est que mag ñi bu ñu yaratul na sëy, nit ñi dañuy obligé sëy di tas. Te mag ñi léegi dama yàlla jégal lu yàlla xam doy na, dañ jiital alal en même temps. Moo tax sëy léegi di tas. Waxuñu seen doom yi dëgg. Fekk intérêt bi la ñuy gën a topp moo tax. Xale jigéen moom sëy moom nekku sax seen bopp. Yaakaar naa sëyaat moo leen gën a bëgg par rapport ak sëy premier sëy. Daa mel ni sëyaat ndax ñoom ku si tas ku ne daan sëy neexu sëyaat a neex.
Ci lislaam tas dagan na fa, wante dafa am yoon woo war a jaar.
Islam day wax mu ni na ngeen ànd ci njekk, waaye itam na ngeen takkalikoo tam ci njekk. Fase nag donc pour dindi lor la, bu diggante bi méttee faw ci fase la ñuy mujj. Mais nag avant fase boobu di ñëw na dafa am lu ñuy wax ay procédure de médiation yoo xam ni moom la ñu islam sant, jàngal nu ko ci alquran.
Procédure de médiation boobu bi ci njëkk mooy lan, imaam?
Diggante bi bu ñagasee, nee na jëkkër mi nga xam ni moom la ñu yaakaare kilifteef ak mat na wax ak soxna si, na ko waar, faizuhunna, na ko waar delloo ci ka ci yàlla. Te xam nga lu tax islam di wax nga waar ko? Parce que islam daf la waxoon ca choix ba tànnal ku am diine, ku am pas-pas bu baax, ndax kooku boo ko waaree ci yàlla dina dellu si. Boo ko waaree doxul, nga daal di koy tongu ko ci tëruwaay yi. Bu tëddee ci mun ngeen bokk lal nag, mais doo ngeen seq dara vraiment, di ko tongu, di ko tongu daal, di ko tourner le dos. Bu fekkee loolu sottiwul nag nga dóor. Dóor sax moom vraiment bu ko islam waxee tamit du dóor vraiment violence, gaañ ndaw si, indil ko ay problème. Te loolu sax je crois que tey moom vraiment c'est dépassé, waaw, dóor googu. Donc yooyu mooy procédure yi nga xam ne mooy en interne.
Yoon woowu bu doyul ñu jëlaat beneen ci lislaam ba tey.
En externe ça veut dire boobaa dañuy woo xakaman min ahlihi, mooy kilifa ku góor gi ak kilifa ku jigéen gi, ñu mën a toog seq jataay waxtaan. Bu nu waxtaanee, bu fekkee ku ci nekk ni ko alquran waxee, bu fekkee ku ci nekk am nga intention sëy bi defaru, yàlla mën na ki def loxoom sëy bi defaru. Léegi bu defaroo xayrun, bu fekkee nag loolu sottiwul nag, wax dëgg yàlla ku nekk dem ci njekk ak teraanga.
Dem ci njëkk ak teraanga di sóor ni delluwaat mën naa am.
Ah, dafa mel ni débat bi mujj na tàng ci plateau bi.
Finalement defe naa ne bu élément bi di jàll may mun a sa mbox loola plateau bi mujjee nekk, ñenn ñi mujjee nañu bàyyi seen matériel.
Dafa am ñoo xam ne dañ fi am ay xalaat te bëgguñu ko jàllale, bëgguñu ko wax ci kaw.
Li ñu gëm dëgg bëgguñu ko wax téléspectateurs yi, mais ku nekk na wax li mu gëm rek, boo ñibbee kër nga assumé ko may mun a.
Waaye dafa mel ni intéressé na gars yi.
Ah mais waaye problème mooy intérêt bi ñemewuñ koo manifester ci kanamu téléspectateurs yi, dañoo bàyyi ba élément bi di jàll, ku nekk di wax li nga gëm dëgg.
Ndax soxna yaa ngi seetaan.
Kon daal li may mën a wax rek moo fi am, ku ci nekk sóoraaleel bi.
Waaw, sóoraale ko rek, buñ la waxee ci benn laa yem nga ne waaw. Nga ne waaw rek.
Noppi.
Waaw, ku nekk gëm kii li gëm li nga gëm.
Su ko terewul yóbbu say Merci beaucoup Maimouna, mu nekkoon rubrique société.
waaw.
Maimouna indi woon lu am solo ci doxalinu tàqalikoo, lan la ci diine wax, lan la ci góor ñi wax. Ne defe naa ne ci pàcc bu mujj bi jigéen ñeek borom xam-xam yi ñoom ñoo ci yëkkati woon seen kàddu. Maimouna di la jaajëfal, di la xaaraat incha allah semaine prochaine bu soobee borom bi.
Di leen jaajëfal yéen itam, di leen xamal ni divorce bi dossier bi bii di ñëw incha allah lay jeex, parce que dinañ dem si jàngu bi aussi, ñoom it seen procédure yi bopp la ñu yore, foofu la gën a dëgëree maanaam pour divorce. Bañ nañ ko ba am nañ seen tribunal bopp, am ma nga nekk ca Thiès, foo xam ne fa la ñuy lijjantee tas yi ak yu ni dem yu ni mel. Bi la yoon dinañ laaj abbé bi mu wax moom it, dinañ laaj aussi fidèles yi.
Waaw, surtout cause yi tamit gars yi war nañ ci jóg parce que lu muy am léegi dafa bari trop quoi, dafa gaaw. Da ngay gis koo xam ne takk nañ ko, mariage bi sax du mat sax at, ñu génnaat ci. Ñu bari dañoo dem ba jàpp ni gune yi, xale yu jigéen, effet de mode lañ ko jàppee. Dañuy gis pour sëy pour réseaux sociaux yi, poster photo, invité, mais suñ demee 3 mois, 4 mois, affaire yi éclaté, ñu dem seen yoon. Je pense que.
Mooy li sociologue bi doon wax fii passé rek. Effet de mode boobu moo leen ci parfois moo leen ci dugal. Te sëy xam nañ ni contrat la, nee nañ intérêt dafa lalu ci biir, wante intérêt bi ndax ñu ngi koy xool. Góor ñi dafa mel ni ñooy gën a topp intérêt boobu fu toll nii.
Ñoom de léegi wax ñu ne la du ma takk.
Daanaka kàddu gi nee nañ jigéen ñi seeyeetuñu, dañooy seet.
Mais yéen tamit xam ne da ngeen naan ay du ma takk remorque sociale ak koo xam ne dama koy diree, mu mel ne daal affaire bi indi bi may mën a
Bu fekkee da ngay takk remorque sociale mu jafe, dund gi jafe, mais mieux vaut nga.
Non asu, non, asu côté boobu si ñaareel yi la ko gars yi di faral di def quoi. Gars yi aaw bi dinañ takk ku ñu bëgg, waaye ñaareel ba nag boobu la ñuy dem naan ña ngay wuti koo xamee ni moom Da ciy jàpp, da ciy jàpp.
ku leen di yor ngeen di wër. Mu ngi noonu.
Mais waa ji nee na xale jigéen ñi du ñu am seen yaay.
Ah, merci beaucoup Maimouna. Li ci mënti am daal mooy gëstu Maimouna am na solo. Defe naa ne indi woon na première partie, deuxième partie, mais suite et pas fin en fait.
Foo sëriñ bi dégguñu ko ci.
Moo ma jaaxal de, Chérif de moom patt la def. Merci beaucoup Maimouna.
Chérif, bàyyi leen ko mu noppi, xam naa daa am lu ko waral.
Non, ñun amul dara waral ko. Ñu ngi sant Yàlla, macha allah. Moo tax li may li ngeen wax, waaw, ñun ay gan li ma xamoon man xaw ma li ngeen di wax, moo tax man mooy yéem a di déglu.
Ah Chérif, xanaa dañ laa enregistré.
Mais xam nga lu yéeme mooy bu Chérif waxee petit ree.
Xanaa dañ ko enregistré.
Non, boo gën a xam.
Xanaa dafa waat ne benn lay am.
Chérif daal pattam ji daal am na lu ko waral buñ ko seetee ba ci biir, waaye nag nañu toog rek seetaan xam xool bu wànnante di mu jékki gëtam. May mun a jërëjëf, merci beaucoup, ce fut un plaisir. Après les lexiques de Mine, les lexiques de Madame Mine, c'est toujours un plaisir de vous recevoir. Merci beaucoup. Normalement Aminata devait être là, mais bon, malheureusement elle est un peu alitée, mais bon, elle va revenir la semaine prochaine inchallah, avec toujours la rubrique éducation pour nous parler de cette rentrée des classes et aussi des révisions que nous allons noter avec les élèves pendant peut-être 2 mois avant d'attaquer le nouveau programme. Merci beaucoup Maïmouna, merci beaucoup Aminata et coucou, très bon courage et Aminata, revenez-nous très très vite. Merci beaucoup. Tout de suite la revue des titres en wolof, ce sera avec Mouhamadou Lamine Samba.